Salaamaaleykum, salaamaaleykum axlu làmb, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne tey damay ñëw taal live bi, am lu may wax. Li may wax nag, wax ci bassesse bi nga xam ne nii dafa nekk ci làmb ji, wax ci bassesse boo xam ne nii tey moom la ñuy gis ci làmb ji. Nee naa leen coach Bakary ceddo la, bàyyiwu fi kenn. Lépp loo xam ne nii tey xool naa ko, sama xel di ci ñaar, danaa ci wax. Te li may wax nii, fi ma koy njëkkee mooy pour nit ñi comprendre benn affaire. Fi may njëkk a démarrer mooy ci Boy Niang Reug Reug. Boy Niang Reug Reug, nee nañ Boy Niang du bëre ak Reug Reug. Fan lañ ko teg? Ndax làmb ji sport la wala du sport? Ndax làmb ji suñu bàyyi ñooy décider suñu doom yi kan lañ war a bëreel? Ñun comprendre tuñ ci ban logique sport lañ nekk. Léegi bu fekkee ne mbër bu waree bëreeg mbër, ay diw sama doom la, maa sa baayam ñoo daan ànd, ay wóllëre lañ, nekkutuñ ci sport. Sport du népp népp, c'est pas une affaire de famille de sang, c'est une compétition. Compétition boobu noonu dañ ko war a mën a respecter, jox ko cër bi mu wàllal. Kon Boy Niang Reug Reug combat la. Bu leen ñu sonal, yéen chroniqueur làmb yi nga xam ne yéen yéenay toog ci télé yi, yéen ñëpp da ngeen war a wax ne Boy Niang dafa war a bëre ak Reug Reug. Mais seen seytaane ak seen nafiq ak seen façon bi ngeen ñu toogee tax na yu bëri ñeme woo leen cee wax. Te tey sax bu ñu demee tey ba làmb di jaxasoo, yenn jaxasoo yi mooy tey yéen ngi def ay lobby, lobby ngeen di def ay lobby, lobby boo xam ne nii tey Boy Niang lañ àndal, lobby boo xam ne nii tey Balla Gaye lañ àndal, lobby boo xam ne nii tey Modou Lo la àndal, lobby boo xam ne nii Ada Fass la àndal, lobby boo xam ne nii diw ak diw la àndal. Loolu tax na tey ñun làmb ñuy jooy. Ñun tax na tey làmb moom lobby yoo xam ne nii promoteur yi lañ àndal, lobby boo xam ne kii lañ àndal. Da ngay gis Fallou Ndiaye, ki mu àndal kan la? Ñu ne Makan Mbeng. Dañu waxante dëgg, am chroniqueur yoo xam ne nii tey Aziz Ndiaye lañ àndal, am na ñoo xam ne nii tey Makan Mbeng lañ àndal ci ay chroniqueur. Parloo bi moo bëre. Te bu ñuy wax source de problème bi moom mooy lan tey? Révolution wu làmb ji, source de problème bi moom mooy lan tey? Booy yépp war a mën a ñëw bëre ci seen biir, xam ne lii compétition la. Ndax nag dañoo bëgg a rey mbapat. Bu ñu reyee mbapat, compétition wu mbapat boo ko reyee ñëw ci bëre dóor, mu war a gën a doon compétition bu war a gën a saf, ñëpp mën a laalante ci seen biir, ñuy teggante di xoolante. Finalement c'est quoi? Dañuy waxante dëgg, seen sport bi dafa woye di torop, ñi ko diriger woye di, ñi ciy wax woye di. Koo ci dëkk micro bu ko yoree du ci wax xam-xam, toujours mi ngi xool lan la mën a wax pour jëlee ci nit 5000 francs, 10 000 francs, 20 000 francs. C'est fou, c'est fou quand même, c'est fou. Bu ma fa jógee damay ñëw ci plateau wu télévision yi. Tey Lutte TV ñëw na fi def pay-per-view, mu lu garaaw, lu garaaw pay-per-view. Buzz mi nga xam ne ni tey moom moo jiite Lutte TV ñëw indi plateforme am bu tudd Lutte TV, def lu différent lu amutoon Sénégal. Ñu ne ko bravo, applaudir ko, mu nekk ci level bu kawe, ñu nangul ko ko. Su ko gaa yi bëggaan a xalab, ñu taxaw xeexal ko. Damay wax mu leer nañ. Tey nañ farale dëgg bi fu ne, kenn ku nekk xam place bi nga toog, place bi nga moom. Concurrence day sain, dama koy waxaat saa su ne. Mais tey révolution wala ngeen di def loo xam ne ni tey ay plateau lay doon, dafa war a doon plateau yoo xam ne day am niveau. Mais bu fekkee ne yow da ngaa yor xaalis di taxawal plateau muy Lutte TV de Albourakh, mais créer leen lu bees. Lutte TV day ñëw def matinal, Albourakh ñëw def matinal. Mais bu leen fàtte ni Bantamba yàgg na fi, jogante fekk na ko fi, lu ne mburu maa ngi xoyom xoyom bu ñoom lan Samba, bu ñoom Lamine Samba, lépp fekk na ko fi. Mais ba tey concept Bantamba amul concept boo xam ne ni tey yaa ngi def lu Bantamba di def ci base. Dama leen koy wax, yéen da ngeen di ñëw nekk ci bases yi, muy Lutte TV, muy concept matinal am boobu, jël Iba Kane bi nga xam ne ni Iba Kane ndeke yow xamoo dara. Iba Kane yow maanaam yow ci ginnaaw téléphone nga aaye. Te sax des fois dañ daan gis certains problèmes yoo xam ne ni côté bi fi nga xam ne ni Ama Baldé ak Gaston seen problème bi ni nga doon waxee, dañuy comprendre ne cuune nga, yaa ngi soog a confirmer cuune gi nga cuune Iba Kane, yaa ngi soog a confirmer cuune gi nga cuune Iba Kane, parce que ce concept matinal bi c'est nul. Seen invité yi kenn gënu leen nul, ndax concept boo xam ne ni du ngeen def débriefing, du ngeen planifier, du ngeen bind lu leer, question yi du leer.
Ngeen war a utiliser les 4 C: concis, concret, complet. Que ça soit clair, correct, concis, complet. Guys, na leer, dafa war a leer naññ. Mais da ngeen di invité plus de 1h30, yow ak waa Albourakh, bu Lutte TV ak Albourakh, seen concept yi c'est nul. Ay concept yu nul ngeen def. Albourakh moom concept tamit da ngay teg, nga jël ku dër teg ci bunt bi, mu naan di ñu rey ak wax ju bari, mais munoo animé. Maa ngi jéggalu. Plus de 1h30 ngeen koy def émission, amul dara loo xam ne nii jariñ na askan wi te ngeen war cee mën a wax. Toujours ngeen di wax loo xam ne nii c'était du passé. Munoo leen teg ci plateau yi loo xam ne nii c'est concret, nit ñi jàngee ci leneen. Mais non, toujours yéen a ngi concurrence, teg ci nag di reyante, di concurrence, ñii di taali lumière, ñii di tegi table, di rondel. Waaw, gars yi ñëw sanc sole, mais bopp zéro kopp, zéro kopp ci bopp, vide. Waaw, buy bu amul dara ci biir, buy bu amul gat ci biir. Lutte TV, fi nga jógee moom mooy lan ak fi nga commencé moom mooy lan. Waa Lutte TV, pay-per-view ngeen ñëw def lu ngande, def lu rëy, gars yi kontaan, ñu ne Beuz mii am na xam-xam, Beuz Canada am na xam-xam. Mais Beuz Canada bi am xam-xam, dafa mel ne xam-xam baa ngi naaw, ndax Beuz moom fi mu toll nii li ko ñor moom mooy reyante foofu noonu ak gars yi, concurrence bi. Mais concurrence bi boo ci dee reyante, ci bassesse ngay doxee. Alaaji Beuz, na leer, Alaaji Beuz, ci bassesse ngeen di doxee yéen waa Lutte TV. Donc Albourakh ñoom gën a ñëw nag doggali li nga xam ne nii moom mooy lan. Beuz, man li ma leer ba leer, Albourakh TV du yàggati dara mu def pay-per-view. Léegi nag guerre bi gën a neex, gën a saf, ca lañ jëm, tijji télé ca lañ jëm. Ndax nag li ma gis ci ay matériel, tijji télé ci des. Waaw, damay wax lu leer nañ, li may wax kafantuwuma ko, waxantuwuma ko, lu leer laa leen di wax. Mais mun ngeen am télé, am lépp, mais ñii toog ci plateau yi sont nuls. Loolu tax na ba mbër yi ñoom liñ bëgg, maanaam expérience bi ñu am ci seen làmb sax, ah xeetu bëree bi ñuy bëree mënuñu koo décortiquer ci kaw taabal. Lan moo tax? Parce que journaliste bi leen di poser question, parce que chroniqueur bi ciy wax, ñoom ñëpp sont nuls. Lu leer laa leen di wax, lu leer laa leen di wax. Barki Serigne Touba, sont nuls. Beuz, tey sa xam-xam yaa ngi bàyyi gars yi di ko dëggate. Beuz, yaa ngi topp gars yi ci concurrence boo xam ne nii. Beuz, bàyyi ci xel ne gars yi danañ la yóbbu ci bassesse boo xam ne la nga jàngoon dana la réer. Te nag waa kër ñoom Aziz Ndiaye, ñi nga xam ne ñooy Albourakh, gars yi dañoo xam nan la ñuy defante te seen poche néewul. Waaye nag concurrence bu sen la Aziz Ndiaye di def, ndax moom day jël ñeneen ñoo xam ne nii tey ci Bantamba TV lañ nekkoon, di leen invité. Fadam, looy wut ci plateau wu Albourakh? Na leer. Fadam, lan looy wut ci plateau wu Albourakh? Damay wax mu leer nañ. Ah, waajooju noonu di dër nan. Waaw, yow noo mën a animer émission? Yow sa wax leerut, li ngay wax leerut, saa booy wax yaa ngi dër, yaa ngi muut muute, dut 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 du jeex, kenn comprendre li ngay wax, mi ngi dagg, kenn comprendre. Ñu bàyyi la biir Albourakh, ñu ne yow da ngay présenter émission. Nañ leen waxante dëgg, ñii sénégalais yi lañ yëpp, téléspectateurs yi lañ yëpp. Ñi ngeen di invité, xaw ma lu tax nga leen di invité matinal, plus de 1h30 nga leen di invité. Gars yi toog Reug Reug, waaw, Reug Reug Sa Thiès danaa daan, yow daanoo ko. Waaye non, Reug Reug naan ko man li ma gëm, Sa Thiès danaa daan. Ñe loolu wax la, ah, dañ koo wax ba mu furi. Wax nañ Sa Thiès daan na Reug Reug, Reug Reug ne ko daan ñu ko. Wax nañ ko 90 000 fois, plateau bu mu toog wax ko. Waaye yéen xanaa amoo leen lu ngeen créé lu bees, wax la loo xam ne ni jariñ na làmb. Ah, wax loo xam ne jariñ na làmb. Fadam, kenn mënul doon doomi ndey yi ñëpp. Fadam, kenn mënul tëddee njaaxaanaay fépp. Damay wax, kenn mënul doon doomi ndey yi ñëpp. Fadam mënul ne, impossible, mënul nekk. Dafa am loo xam ne mënul ne. Mbubb dañ koy cuub benn yoon lañ koy cuub, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Da ngaa cuubu ci waa Bantamba TV, ñu xamee la Bantamba TV. Kon nil muut ne matt biir ta Bantamba TV ba pare nga yor sa Fadam.
Jàmm ji nga séq ak gars yi nga séq kook ñoom. Tey gars yi nga xam ne waa Albourakh TV ñi ngi leen di woo pour ñu dem fa, bàyyi leen ci xel. Yéen ñëpp da ngeen toogoon ci yeneen plateau wu télé, bu ñu leen woowee biir Albourakh TV defal leen contrat, bàyyi leen ci xel ci benn affaire. Bu fi taxaw kenn génn naan non waa Albourakh fay ñu ma nangam, bu ko fi wax de, bu leen ko fi wax. Concurrence da ngay xalaat, nit ki da ngay am avenir, nit ki da ngay xam li nga bëgg, xam ci li ngay toog. Albourakh matériel yor nañ ko, plateau yor nañ ko, waaye Albourakh ñiy toog ci seen plateau yi seen bopp yi kopp ci ne xamuñu gat. Waaw yow mbër bi la nga def nii nag, mbër bi ay waay yow kii ne moo yow da koo ragal de, ah tapet la, tapet la, ñemewu ko. Non, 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 non. Préparez leen seeni émission. Sujet, verbe, complément, point. Question, réponse. Abou Ndour ki kooku moom ah bi muy bëre ak toogal ci ginnaaw nga jël clavier di bind Abou Ndour. Manqué professionnalisme, nekk ci bassesse ba pare ngeen ne da ngeen di concurrence ci bassesse, loolu xanaa mooy delloo làmb ji ginnaaw. Présentateur Abou Ndour présentateur nga toog ne nii oui salaamaaleykum Sénégal ak waa axlu làmb, c'est que Reug Reug lañ invité tey, bi ko invité gis nañ ko dëkk diggante ba Bombardier, ñu ne c'est quoi ça, bordel de merde, c'est quoi ça? Albourakh du yoon ngeen koy teg foofu muy présenté wu, ba leen ko ci coulisse bi, ba leen ko muy bind ci commentaire yi. Vous êtes sérieux? Abou Ndour Bécaye Mbaye moo ko doon dimbali, Bécaye Mbaye ko doon dimbali pour mu feeñ tuuti ci làmb. Booy bi commencé am tur, yaakaar ne chroniqueur la, yaakaar ne journaliste bu mag a mag la. Journaliste nga ci bind waaye doo journaliste ci làmmiñ. Day leer, journaliste nga ci bind mais pas ci làmmiñ. Non, c'est-à-dire rëg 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 mu leer na la mbëng mbëng cool ak deer moo fa manqué. Waaw, parce que boo dee rëg rëg mbëng mbëng cool ak deer ñoo fa manqué. Bu ñu amoon jili sekk rek mu mat, bu ñu amoon jili sekk mu mat tarki ndaa bu mag bi. Bu ñu amoon jili sekk foofu ci wetam danaan rëg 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 wala Salam Diallo rëg rëg bu jàng baa manqué woon. Ndég ñu ne moom day toog présenter émission matinale. Mais vous êtes sérieux? Yéen Lutte TV, Iba Kane, Iba Kane xam nga moo waxi maire lay wax. Waaw Reug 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 naa ko ma seet la, gis naa ne ah sa Sa Thiès moom nag xaw a ragal la. Ah Iba Kane, Iba Kane, combien d'expérience nga am ci làmb, yàgg ci làmb, ruur ci làmb, lu doy ni punkal mu toll na yow, xam làmb, maîtrise a làmb. Kenn du la maîtrise oo làmb, mais da nga am problème chronologie, problème mu teg plateau, wane plateau bi teg ci lu mucc ayib. Seeni invité xaw ma kan mooy invité nit ñi, mais vous êtes con, teg ci da ngeen a naafiq. Mais lan moo tax yéen mbër di toog di wax loo xam ne ni tegu ko fenn, ngeen war ko répondre na ko bu ñu fontoo Boy Niang ak Reug Reug dañoo war a bëre, mais duñ ko def de. Fa la ñu ne naan ii est-ce que ñeme na ko wala moo tax jëli ko laa laa ma ji neex na. Après ñu tourner page. Vous êtes sérieux avec ça? Ngeen ne làmb da ngeen bëgg mu développer. Avec ça koo ci wax mu sol gagné laa ñëw ne la oui man je suis un journaliste de la lutte. Vous êtes sérieux? Yéen ay journaliste de la lutte yoo xam ne ni seen bopp yi kopp moo ci ne. Concept bu bees. Waaw, Lutte TV concept bu bees, journal matinal, juste tur bi rek, tur bi rek. Journal des sports matinal, c'est nul comme tur. Yéen dictionnaire Larousse ni mu yaatoo, ngeen mën cee tànn leneen wax ko, ñëw teg concept bu bees, am leneen ci biir, am ay médecins yoo xam ne nii tey ñoom ñoo mën a wax booy lan lañ war a doxalee. Du ngeen ko def de. Ay con ngeen invité ñu toog, ngeen invité mbër yoo xam ne nii tamit dañoo ami défaite, ami défaite ba tas.
Mbër yoo xam ne tey liñ leen war a poser question mooy lu leen metti ci làmb ak fan lañ bëgg dem. Mais non, mbër yoo dañ leen poser question na nga daanoo diggante kii, na nga daanoo, na nga daanoo yii nii. Léegi dañuy xool mbër yi nga xam ne ñoo ëpp view ñu leen invité, te bu ñu leen invité sax ñoom dañu am complexe wu poser leen ay questions. Vous êtes sérieux? Vous êtes sérieux? Lutte TV, waaw, non, nouvelle télévision, Lutte TV dañuy teg plateau. Waaw, plateau bi ñu fi ne ay xar ñoo ci ne. Bu weesoo Lamine Seck, ñu ci des ay xar lañ. Bu la ñu sonal. Bu weesoo Lamine Seck biy toog ànd ak dignité wax ci plateforme, wax ci programme, ñi des ay xar lañ, ay nag lañ. C'est ça la réalité. Dañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Alburax moom di mel ne ngéntalu tas. Def nii. Waaw, yow garagalal yow. Loo ko waxati? Ah, ina yow wax. Neex na, neex na. Waaye garagalal yow. Avec ça yéen ngeen ne làmb, yéen da ngeen ne maanaam yéen da ngeen a yor làmb di ko pousser ca kaw. Maanaam tey Aziz Ndiaye moom yor na xaalis, mën na defar plateau, waaye nee naa leen Lutte TV yor nañ xaalis, mën nañoo defar plateau. Ku mel ni Reug Reug nga invité ko, munoo insinuer wu sax ne Reug Reug dafa war a bëreeg Boy Niang ba promoteur woote ne tëgg naa combat bi, nangoo naa joxe dara. Léegi yéen ci seen compétence ngeen ne def ngeen émission bu am solo. Sénégalais moo dañ kumpa rek. Dañuy dem xool ngeen am view, yaakaar ne seen concept mi ngi jàll, mais seen concept jàllut. Waaw, bala may xam ne seen concept mi ngi jàll, su ngeen invité mbër avant muy quitté ndayi plateau bi ñu tëggal ko làmb. Waaye ay for naa ci weewu bëy, mu jigi mu doon weewu nag. Waaye yow dégg dégg nax boppam, yi ngay nax sa bopp. For naa ci weewu bëy. Invité Reug Reug, doo laaj Reug Reug ci wàllum sport lii Reug Reug di dund, laajal Reug Reug ci blessure am, benn blessure moo ko mës a topp ba jour làmb mu nangam. Nga laaj Reug Reug ci wàllum lekkam ak naanam, nga laaj Reug Reug ci wàllum mentalité, côté psychologue, côté yo, côté esprit. Mais non, yéen da ngeen a nul. Mais yéen xamoo leen dara, yéen da ngeen a nul. Dara xamoo leen ko, nul. Taxaw fa rek Reug Reug, Reug Reug wala Sa Thiès, mais on s'en fout. Reug Reug bi ko Sa Thiès daanoo, daaneeg ñàkk daan ak yëpp ci yam, on s'en bat les couilles. Reug Reug lan mooy futuru Reug Reug? Reug Reug far la wala dem ci làmb, pare na combat am ak ki nga xam ne nii tey mooy Bombardier. Reug Reug ak Boy Niang, wax leen ci. Bàyyi Reug Reug dugg ci téléphone bi wax non sama doom du bëre, na ko père li sport la bu ñu sonal. Loolu lay wax ji. Mais yéen chroniqueurs yi, bu ngeen jëlu seen responsabilité et après jour ngeen wax dara mbër bu ndaw tontu leen, ngeen ne non dañoo war a respecter na ndax da ngeen a waye di waye da ngeen def. Moo tax ma ne leen concept bi ngeen créé Bantamba da leen cee njëkk, pencum làmb ñi da leen cee njëkk. Xool leen émission wu Bantamba yi ak pencum làmb ji, dafa am lu mu leen rawee muy xorom sax, dafa am lu mu leen rawee muy benn affaire bu ndaw bu nekk ci ginnaaw. Mais tey da ngeen di ñëw ñu am lu toll ni buzz, doomi Aziz Ndiaye wala rakki Aziz Ndiaye, ñoom ñaar ñu am fu ñu jaar. Tey ñu ñëw gis concurrence bu malsain ci côté ñi yor chroniqueuru làmb yi, ni ñuy doxalee, ñi ne woon Bantamba jóge fa dem fële. Mais attendez, vous êtes sérieux? Léegi yéen ngeen ne làmb da ngeen bëgg mu développer Sénégal, ñii rek ñoo fa nekk ci ay chroniqueuru làmb. Am na fi yeneen boy yoo xam ne ñoo leen gën a jàng fuuf, gën leen a lerax fuuf, war a mën a ñëw def concept professionnel, lu ñuy woowee ay podcast. Mais ay Dakar ngeen, xamoo leen podcast, ay Dakar ngeen. Yéen pour yéen moom dañuy invité mbër rek sa làmb ja, sa mbapat ba man ko daanee, loo ci wax? Bande de merde. Li moo tax du ma jubóo ak yéen, lii rek a tax du ma juboo ak yéen, lii dong a tax duñ juboo ma ak yéen, lii rek a tax safoo leen ma, lii rek a tax du ma seetaan seeni émission, parce que li ma war a déglu dégguma ko, li ma war a dégg dégguma ko. Te bu leen fàtte ne plateau yi moomoo leen ko ndayam, plateau yi mbokki làmb ji ñoo ko moom, plateau yi tey amateuru lutte yi ñoo moom plateau yi, amateuru lutte yi ñoo moom plateau yi. Du yéen bu ngeen yaakaaree ne seen yére yi rafet toog ñu filmer leen ngeen naan génn naa télé di xëtër xëbëri bopp yi gat nekku ci kupp rek a ci ne. Yéen xam ngeen da ngeen a yabaate.
Yabaate ngeen torop. Waaw, yow Beuz nag yaa ngi xool ñu lay conduire ci affaire boo xam ne ni c'est bassesse. Yow Beuz waroo dox ci bassesse. Waaw, Beuz waroo dox ci bassesse. Ibrahima Faye Beuz waroo dox ci bassesse. Doo ñëw tegal ñu li nga xam ne nii moom mooy pay-per-view, ñu ne la bravo mon frère, gars yi gëm la, yaakaar la, nga taal télé ñu kontaan ci sa télé bi. Mais télé bi nag dafa am lu ñuy xaar. Li ñuy xaar moom mooy lan? Émission wu concept yu am solo yu bees. Te bu mu kenn wax dañuy soog a commencé, bu leen ñu fontoo, ndax amul toog a commencé def bassesse naan danañ yokk. Déedéet, avant ngay teg télé ngay comprendre, ngay créer li ngay créer. Te gis nga liñ fi jot a dund. Lutte TV yéen laay waxal, gis ngeen li ngeen fi jot a dund. Kon bu leen ñu fontoo, Alaaji Beuz, bu ñu fontoo, yow ñi nekk ci ginnaaw bu leen ñu fontoo. Lamine Seck concept am mi ngi jàll, waaye ñeneen ñi ay xar lañ, seen concept yooyu day rey Lutte TV. Dama leen koy wax. Finalement boo tijjee Alburax la ngay gis fee, ngay gis Lutte TV, même dof yi ñooy toog, même con yi ñooy toog di wax kese. Bu leen ci kenn nax. Léegi luy changé mooy tur yi, tur yi rek la ñuy changé, tur yi kese. Ban njariñ la am? Comme tey day mel ne ma ne carrément, déglu leen mu bu baax de, papa va au marché. Léegi lan mooy changé? Marché baay changé. Papa va à la boutique, papa va manger du burger, papa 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 papa. Loolu rek moo ciy changé, loolu dong moo ciy changé. Léegi ngeen bañ ko wax, yéen bu dee sérieux ngeen am histoire lu toll ne histoire u Jamaïcain ak Makan Mbeng. Yéen ngeen ne ay doomi ndey ngeen, yéen yéenay liggéey ci seen biir, waaye foofu ngeen ñëw jël ko teg ko ci plateau yi di xool seen intérêt de vue à la place ngeen xool intérêt wu làmb ji. Boole Makan Mbeng ak Jamaïcain ñu toog waxtaan avant ngeen koy yéegal ci kaw, waaye toujours foo ngeen yéegal ko ci kaw def bassesse, après buñ jubóowee ngeen yéegalaa leen ci kaw naan fii lañ ko waxee woon, fii lañ ko jubóole woon. Ça c'est médiocre, ça c'est médiocre. Chroniqueurs yi yéen a ngi toog di doxal doxalu naafiq. Dama leen koy wax, doxalu naafiq bi ngeen di doxal ngeen war a bàyyi. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Ku nga nekk fa nga war a tekkee fa ngay tekkee. Fëkk jëf dafay fekk mu wees. Dama leen koy waxaat, bale seen caaxaan yi. Lutte TV yow tey daawam fu ñu lay xaaree. Lutte TV am na feneen fu ñu lay xaaree. Bantamba TV ba mu juddoo yàggul de, mais est-ce que gis ngeen ay plateforme am? Est-ce que gis ngeen li muy def? Jéem ngeen a copier yéen waa Lutte TV, Alburax ñëw jéem a copier ci yéen, mais bassesse da ngeen di def bassesse. Niveau bi ne yéeg, waaye niveau boo xam ne ni ay mbaam ngeen fi indi, ay xaraki nag, ñu toog kenn ku nekk di suus naan kenn xamut lu ñuy wax. Mbër bi ñuy invité mu yàq une heure de temps et quelque ñëw toog, ngeen war koo poser question ci carrière am balaa moo fay jóge. Promoteur dugg woote jël combat ne jëlal naa ko combat, ku bëgg na lekk avance bi, mais du ngeen ko def. Bu combat bi jeex après bu yéen daal bu affaire bi jeexee faw ngeen wut ay view. Yéen xanaa yéen sama yéen mën ngeen invité juróomi mbër, sama benn live rek maa leen ëpp view, sama benn live benn bi may def mooy ëpp view seen juróomi mbër yi ngeen invité. Lan la? Eh, contenu du view, contenu c'est la qualité, c'est pas la quantité qui compte, c'est la qualité bi nga xam ne ni moom mooy dugg ci nopp nit ñi, réveiller nit ñi, réveiller jeunesse bi. À partir de là ci ngeen di bâtir pour long terme, am nit ñëpp. Mais bu ngeen amee nit ñëpp ci bassesse, jour bu ngeen duggee ci professionnalisme ñàkk ngeen ko, ñëppay dem baleen fa, parce que yéen a leen tàmmal bassesse. Te Lutte TV da ñoo tàmmal professionnalisme. Kon sa plateau yi c'est bassesse. Alburax mi ngi soog a ñëw, ñoom ci bassesse la ñuy dox déjà, xamaguñ professionnalisme fan lañ ci toll. Loolooy wax ji. Waaw, léegi ñàgg 943 nee na ma yow dafa mel ni yaa moom làmb ji. Kon ñàgg yow maanaam danaa la yeewi, yow dootoo seytaanati Bakary. Xaaral ma wan la. Voilà, bu ma la bloqué da nga comprendre ne Bakary moom du Fadam, Bakary du Lutte TV, Bakary di Buzz, Bakary Instagram boppam la yor. Boo duggee bind lu la neex loo xam ne nii kontaanuma ci, dama lay bloqué. Waaw, dama lay bloqué, pare nga ci man, dootoo seetaanati. Ngi bi beneen compte bindaan ma bloqué waat leen. Ah, pare nga ci, sama yoon nekku ci man, ku ma seetaan ak ku ma seetu, j'en ai rien à cirer, lijjanti wu ma leen. Li ma bëgg a wax danaa ko wax.
Ñi nga xam ne nag seen bopp yi xam-xam mi ngi ci ak concept, xam bu baax lan mooy concept, danañ ma déglu. Waaye con yeeg imbécile yi ñoom duñ comprendre, xamuñu jaaj ak joor. Boo duggee seen kër génnee ci beneen côté bi, ñooñu mënuñoo xam lan mooy concept. Te boo xoolee ñiy toog ci plateau yooyu noonu di wax yépp, boo demoon ca dëkk ba dugg seeni kër génne feneen, ñooy looy wan ne ñoom xamuñu luy concept. Pour ñoom faw nga toog rek caméra bi teg la ko ngay xottee ko di wax di signe ak ree naan ñu naan ak a baax ndeysaanam dafa kii ngeen naan ñii waa bu la ñu fontoo laa wax, bu la ñu fontoo, bu la ñu fontoo. Waaw, ku saaga wut mën naa wax xalaatam, waaye nag bu leen fàtte ni tey bu fekkee ne danga may jiiñ loo xam ne nii waxewuma ko, kon dama lay bloqué. Bu ma la bloqué nag nga yem ci seetaan ay pornographie, seetaan ñeneen ñi baax na. Waaye Bakary moom image am, te maay wax ku may seetaan ci sama live ak ku ma dul seetaan. Waaw, boo ñëwee def ni nit ñi ne ma non Bakary nangam lii d'accord ma man la déet, saa waa ji lii moo tax may wax lii ak lii, ñu dem. Ku xam Bakary xam ne Bakary boo ko woowee téléphone sax da lay wuyu. Bu ngeen weddee ngeen laaj booy yi mu fi doon saaga, booy yi lan laa def, booy yi dama leen a piégé, dañ maa saaga ma kontaan d'accord ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci suuf, ñu jox ma seen numéro WhatsApp, may waxtaan ak ñoom 2 3 semaines, jékki-jékki ne leen ana maire mbaar mi ngi ci jàmm, ñu paas ma maire, ma jël numéro maire, doxaan maire bi mu def ak man ay vidéo ay ween ak affaire yooyu noonu, ma jël vidéo yooyu yónnee ko doom ji ne ko du ma sa morom, man sa baay laa. Dama leen di wax, maa leen gën a tëb, maa leen gën a tekkeeku. Kon su may wax kilifa yii di ma déglu war nañoo comprendre ne li may wax ni waxuma ko ndax am temps de, dama koy wax pour le développement ci côté làmb, gars yi mën cee réussir, développement wu Lutte TV, développement wu Albourakh. Waaw, loolu may wax. Kon da ngeen di amee dégg nopp garmi, waaye Bakary di wax rek à la place ngeen di xool ci image u Bakary di ko ci bañ ak di ko ci bëggee. J'en ai rien à foutre, j'en ai rien à cirer. Terewul li ma war a def dinaa ko def, waaye li ma bëgg wax tamit dinaa ko wax. Loo ñeññi ñeññu, loo mer mer, loo kii dinaa ko wax, loo ci man buñ dajee moo ñu soo ba nga tëdd tamit. Kon looy sonn, yaa ngi seetaan neexu la, paasal dem sa yoon, sa yoon da cee ne. Man de bu may seetaan dara safuma, damay dem ba ko fa, kenn mënul wax ba ma taxaw seetaan ko. Waaw, donc je continue et je laisse tomber. Nous revenons à nos moutons. Comme je dis, la facilité et la liberté bi nga xam ne ni am naa ko di ko discuter di ko waxee, li mu ko waral mooy Bakary tey xoolul ku ko bëgg ku ko bañ. Man maa ne waa Lutte TV seen plateau boobu ñuy def émission matinale te Iba Kane di ko jiite, c'est nul, c'est à chier. Man maa ne waa Albourakh seen ñaari plateau yooyu ngeen di def, c'est nul, c'est à chier. War nañ koo mën a xoolaat. Plateau bu taxawee dafa war a am concept. Voilà, on peut avoir l'air bête trop, mais dans la tête, li nekk ci biir xel du lu ñuy gis ci jëmm. Dama koy waxaat saa su ne, li nekk ci biir xel du lu ñuy gis ci jëmm. Je le dis tout le temps, wax naa leen ko. Donc l'intelligence artificielle ak l'intelligence interne dafa am. Intelligence interne nag moom mooy lan? Avant ngay tijji bërëb da ngaa war a xalaat ña fa war a toog bal xam-xam lañ am ci seen bopp. Mais bu fekkee ne ña fa nekk, ña fa toog amuñu confiance en soi, ñi ngi bëgg ñëw liggéey ak Albourakh pour lekk ci poosu Aziz Ndiaye, wala ñi ngi bëgg liggéey ak Lutte TV pour lekk ci poosu Buzz, pour wane ne Buzz la ñuy jàppale, yéen a ngi koy yàqal ndax amoo leen xam-xam boo xam ne nii moom mooy mën a teg concept buy yëkkati Lutte TV wala muy yëkkati Albourakh. Amoo leen doole ji, amoo leen xam-xam bi. Pour yéen solu la sañse ñëw toog woo rëg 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 nekk ci wet bi nga excité ne rëg rëg yi naan ko rëg rëg, waaw mais bi nga bëree loo xalaat foofu rëg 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 naa la non. Xam rëg rëg moom, xam rëg rëg moom maccum tuñ moom, rëg rëg moom ci doy. Man maccum tuñ rëg rëg rek moo ma ci doy. Rëg rëg day macc tuñ oui, mais ñaari yoon laa daal. Xam nga rëg rëg loolu rëg rëg moo ma ci doy tout simplement. Mais ñoom question yi ñu posé rëg rëg pour rëg rëg tontu leen, question yi dafay bassesse tellement ba niveau rëg rëg day romb ñoom seen niveau. Moo tax rëg rëg du xam lu mu leen di tontu. Rëg rëg day wax rek naa waaye daanaa ko maa ko man non Bombardier ni ma ko daanee ngemb li changé wu ma ko, benn ngemb bi la déggoo leen ko, dana ngemb li mu takkoon contre Sa Thiès moom la indiwaat ngemb ki nga xam ne nii moom mooy rëg rëg. Kon ci débat déeb ngemb loolu bi ñu ko xoolee ci débat déeb laalu suuf ba tey daanuwul. Looloo tax mu indiwaat ko contre Bombardier daan ca. Reug Reug ci baatu wolof la leen waxee, waaye xaj yeeg Comprendre leen tous ak seen bopp yu nëx ak dara xamoo leen ko. Booy bi mi ngi leen expliquer di leen wax ne la ngemb loolu ñu naan ko dañ koo daan contre Sa Thiès, même ngemb li dara changé wu ci, moom la indi contre Bombardier, daan ci Bombardier. Kon man en tant que man daanuwuma ndax moom ci ngemb la ko wékk. Ngeen nekk naan ko palmarès bi, palmarès bi, palmarès bi, imbécile. Nul weesu wut loolu, nul weesu wut loolu, ñàkk a xam weesu wut loolu. Te danaa leen di conseiller ngeen di lekk avocat. Dinaa leen di conseiller ngeen di lekk avocat. Waaw. Des fois ma dégg mbër ñu invité la nga ñëw toog naan non làmb ji dama cee entraîné bay bëgg a dee, def naa ci 5 séances. Yow loolu tax ñu daan la. 5 séances yooyu tax ñu daan la. Def 5 séances mooy amoo staff bu baax. Def 5 séances mooy amoo, moo tax amoo staff bu baax. Moo tax ñu ñus la ci suuf daan la. Moo tax nga am ay blessures yu mënul wér. Ay wax xam-xam. Te bu ngeen di toog ba ngeen bàyyi garab ak diwlin gu bëri gi ngeen lekk, day leen lekk li nga xam ne mooy avocat. Avocat baax na ci santé. Moom mooy le gras bi nga xam ne nii tey moom lañ digal sportif yi ñu koy lekk, muy avocat. Mais ginnaaw yi jàngoo leen, jàngoo leen, kenn jongalu leen, seen xam-xam bënnut. Ay yaakaar ne maa fekk doma daak suppu kànja ak cere ñooy defar sportif. Sportif am na fu muy toll, yenn ñeexu yaramam ay avocat la, ay légumes yooyu ñoo koy dundal. Mais ginnaaw ay daxaar ngeen, xamoo leen. Te buñ leen wax du ngeen déglu, yoroo leen ay noppi gar bi. Waaw, loolu seen problème. Bii avocat wu Nicaragua la. Avocat wu Nicaragua danga koy lekk muy saf immigrant. Mu leer la ay immigrant ñoo ko wit jox la. Avocat bi avocat wu Nicaragua la. Na leer. Moo tax ma leen di wax ne leen lamb non mais gars yi dama yéen ngi fo man foofu ma de, dama sérieux ci li may def. Dama ne leen dee leen lekk avocat. Xam naa ne yéen sëriñ yaa ngi ci ginnaaw di takk naan xaaral ñu fas gone gi. Waaye nag bu leen fàtte ne man saaxu manding muuri dëkk ca Girima xëy ca Mali benn bambara ñu mu ko rëkk ndax da dib saraxule fasal nga xool fasal. Def ko boo fasal rek day, boo mooy fas di day fasal. Boo fasee day de lu leer laa la wax, fasal fasal mooy fas du day. Saaxu manding muuri dëkk ca Girima xëy ca Mali benn bambara ñu mu ko rëkk ndax kenn doo la fasal. Boo fasee day de. Waaw, boo ko wëndal naan ko nii ci ngay dayaale pii mu wàcc doo xam lu la dayloo fas le jëmm ji gis leen ko nii rek. Seeni Moor Kanka ak seeni Ali Kanka ci seen dëkk boobu la dox. Waaw, donc su ma ñëwaatee di wax waa Lutte TV ak waa Alburax, di wax waa Lutte TV ak waa Alburax, bu ma ñëwaatee 1 heure 30 minutes bu dee danga koy def ci émission bi soxlawuñ ngeen am 40 personnes ci plateau bi, soxlawuñ ko, soxlawuñ loolu, soxlawuñ ngeen jël affaire yi def ko 50 personnes ci plateau bi. Plateau bi tey caméra bi li muy wone nit ñi toogee nii, maanaam ñaar ñu njëkk ñi jaruñoo invité tey, te présentateur bi moo war a nekk ci kanam, mu am benn chroniqueur buy nekk ci wet gi, mu am mbër bi, ñu keneen koo xam ne ni day wax ci wàllum sport. Muy ñaata? Muy 4 personnes yu war a toog. Jour bu ngeen waree dem ba invité ñaari mbër, ñaari mbër ngeen di invité. Tey présentateur bi moom moo war a jël ay responsabilités am, préparer ay questions am ak i débriefing am, wax ak mbër yi, poser leen question yoo xam ne ni tey mucc na ayib ba mbër yi dinañ ci tontu, ñoom ñaar ñu affronté. Léegi nag au fur et à mesure ci milieu bi promoteur woote, même bu dee day doon promoteur boo xam ne ni tëggut sax, mais nu dugg woote, da nga gis concurrence su promoteur yi jóg. Promoteur bu ne ne combat bi ñor na ko, bu ko defee benn promoteur bu roccee ko bàyyee leen ñu tëgg ko.
Da ngeen am concept ay con ngeen. Léegi sama xam-xam ngeen bëgg a jël teg. Alburax moom gis naa leen kay ñu invité benn genre coach. Coach bi ngeen invité daa xam dara, xamul gàtt. Waa ji waxu fa xam-xam, xam-xam waxu ko. Seetaan Rëg-rëg buy bëre nga naan ko waa fii naax bi da koo damm, day mel ne Balla Gaye Yékini jël na. Waaye yow duul loolu, yow loolu Serigne Ndiour sax moo ciy sa baay. Coach boobu yow xamoo gàtt, Serigne Ndiour sax moo ciy sa baay. Te Serigne Ndiour da koy wax avant làmb. Waaye yow team vidéo am problème mu wax. Lii la coach boo xam ne day team vidéo léegi am problème mu décortiquer vidéo bi. Alburax yéen ngeen invité ko ne waa ji yaay yee moom coach bu mag la, ñu présenté ko comme si xam na dara, xamul tous. Serigne Ndiour mooy seen baay. Waaw, maa ko wax, ah maa ko wax. Te woon dëgg ngeen bàyyi seen caaxaan yi, wante leen dëgg ngeen bàyyi seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaw, Balla Gaye atim Balla Gaye, yow damaa yaakaar ne yow daa am loo comprendre. Lamine, ñu ngi lay ziar.
Ay delloo ziar, coach.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Lamine, question boo mu posé wul ci yow la.
Waaw.
Pour wax la ne gars yi maa seen bàyyi foo kupp ma baatare.
Dinaa la poser ay questions clés, waaye dama ciy delluwaat rek. Xam nga da nga wax ay points yu am solo. Da nga wax ci concept plateau, wax ci le présentateur, l'invité, le chroniqueur ak ko xam ni tey day nekk une personne sportive pour nekk le juge ci digg bi. Mais loolu ku jàng moo koy xam, coach Bakary. Encore une fois, ku jàng mooy xam loolu. Dafa mel ni télé yi léegi li fa nekk mooy damaa yor sama xaalis, mën a jënd samay télé 40 pouces.
Moom moo l'officiel, respecté ñu respecté waa Amérique, moom moo l'officiel.
Non, y a pas de souci, parce que moom day diggee xaalis bu mu yorul. Y a pas de souci, you don't have it. Voilà, yooyu la mooy outside noise, maanaam dafay am tout le temps.
Ay na ci wari.
Voilà, we don't worry about that, I don't care. Loolu moom moo fi xew.
Day def transfert intérêt.
Waaw, loolu lay def, day kii sax moom day def sax ay kii, day changer turu terrain yi di dóor yooyu nëpp. Ñun xam nañ
Di la ko yónnee, moom day maye booy bii day dugg TikTok di envoyé ay cadeau.
Non, ñun xam nañ.
Léegi nag boo ñëwee ndayam suñu live, boo ñu fekkee ñuy wax loo xam ne daa sut sab juddu, sut sab li nga xam ne nii mooy sam xel bu ci bind.
Yaru foos, yaru foos muy bind rek.
Léegi continuer.
Merci, merci. Bon, li ci nekk mooy nekk ku jàng moom mooy xam lan mooy présentation wu télé, parce que man dama am lu ma jaaxal. Man mënumaa gis koo xam ne nee nañ il était rédacteur en chef bu Bu Bantamba.
Rédacteur.
Rédacteur lañ ko xamee, lan lay def ci diggu télé bi? Rédacteur mooy kii bind, mooy kii approuvé journal yi, non? Lu ñu bind.
Dama ne la ki Beuz sax lan lay def ci plateau? Beuz en tant que directeur looy def ci plateau?
Mais mi ngi mel ni tey ñu ni mais Youssou Ndour, est-ce que mos nañ ko gis mu toog plateau TFM lu dul mu nekk ci concept boo xam ni dafa soxla def promotion wu concert, wala mu am lu xew ñu laaj ko ci, wala muy conférence de presse? Xam nga toogul di animer benn émission ak ñoom.
C'est ça.
Yow
Moo tax ma ne ko Beuz ñu ngi lay yóbbu ci bassesse.
Yow, man li ma jaaxal mooy ku dër lan lay def di jiite présentation? Da ngaa dër, amoo looy def pour di jiite présentation. D'accord, dër, d'accord, c'est normal, mun na am, je suis pas contre. Et que voilà, dëgg rek laa wax, dëgg dong laa wax, je suis pas contre, xeexuma ñi nga xam ne dañoo dër. Ku ne mun ngaa dër, am na, mais ci présentation wu télé ak ni plateau di doxee, ku dër waru koo jiite. Benn ñaareel bi mooy nekk yow tu n'es pas chroniqueur. Abu moomu chroniqueur la.
Xaw ma chroniqueur waaye dërniteur la.
Chroniqueur.
Dërniteur.
Déléniteur la. Ñu jógewaat foofu encore, ñu jël kaawu pël bu rafet. Amoon na benn départ ci làmb, maanaam ñu ngi doon dem ci terrain bi di jël mbër yi ci biir làmb ji. Waaw, jàpp na ko, caxabal na ko, mbot na ko fii. Mais ñoom ñëpp, est-ce que kenn génnee na ci CESTI avec le diplôme de journaliste sportif?
Li Malick Thiandoum am, Iba Kane am ko, est-ce que ñooñu noonu di wër làmb ji ak di wër enceinte bi ak di xuloo ak a xeex ca biir stade ba naan mbër mi joxuma accès ak kee joxuma accès, ndax ñooñu?
Amuñu ko. Même Iba Kane, c'est un problème présentement. Man damaa yaakaaroon ni kàngam la, waaye kàngam boo xam ne mënoo def sax plateau bu matinal.
Ndaanaan la, mais dafa réer ci làmb guddi yu ñu toll.
Looloo ma jaaxal.
Mais ndaanaan la, dañ ko koy nangul, ndaanaan la. Man je trouve que il est mal entouré ci say invité. Gis nga démission am na foo xam ne bu fa tollee improvisation mooy génn. Gars yi dañu bëgg a jël émission làmb yi def ko genre Kenkeliba. Tu te rappelles de Kenkeliba à la RTS? Et c'est le même concept qui reviennent. Amu ci benn yoon benn évolution boo xam ni moom la ñu gis. Yaa ngi dégg? Amu ci benn évolution. Kii mi ngi naan Malick Thiandoum amul benn diplôme. Demal nga xooli ndax am na diplôme wala amul diplôme. Kooku même bu dee amul diplôme aussi, très jeune il a travaillé à la RTS, il a eu à prouver. Muy ci football bi ca la gën a ay sax ka làmb. Même bu dee chroniqueur la tàmbalee, am na expérience bi.
Waaw, léegi markatu taat la. Malick Thiandoum léegi markatu taat la.
Waa
Malick Thiandoum léegi dañ koo coffré comme yeneen journalistes yi fi jaaroon, ñoom Malick, ñoom Lamine Samba. Na leer.
Mais xam nga loolu li koy indi, li indi coffre boobu mooy da ngay dem ba da ngay ñàkk xorom, maanaam yow da ngay fàtte la la fa tegoon. Bu ñu fàtte ni Lamine Samba jaar na fi, ñëw naan fii la mburu bi di xoyom xoyomee, ñëpp jël ko, muy sol ay robe, lu ko neex mu def, bës bi di dem, takk ñaari montre. Mais loolu du journalisme.
Loolu journalisme, loolu wayadisme la.
Merci.
Wayadisme.
Merci beaucoup.
Loolu wayadisme la.
Léegi nag différence bi nga xam ne lu tax compétition amul, kay ma wax la lu tax compétition gisuma ne am na. Bu dee ci Lutte TV ak Alburax, Alburax day soog a tàmbale. Li Lutte TV am ci ay nombre de personnes yu subscribe ci ñoom, ay subscription, Alburax amagu ko. Te li war a mën a tax ba ñoom ñu yegg foofu noonu du lenn lu dul ñu joxe contenu boo xam ni moom la ñëpp di nangu ni lii contenu bu am solo la. Indi nañ fi Faram ak Buur, mu neex lool, mais vraiment plateau boo koy jël di ko joxe, da nga koy jox ñu mat sëkk, ñu mën a gérer plateau ñu gérer.
Même Param ak Buur bañ leen fa indee tamit, tey liiru jaan dof bi lañ fa teg mu leen di attaqué ci bassesse. Kon loolu neexutoon.
Parce que Parce que instant boobu noonu la ñu bëggoon mooy ay vues, la ñu bëggoon mooy indi coow, yëkkati coow.
C'était nul.
Xam nañ ni Buur ak Liiru Jaan fu ñu jàkkaarloowee coow li day bari. Loolu moo indi loolu. Te xëy na amaana am na loolu tamit ñu mu neex, am na ñu mu neex.
Waaw, mooy bassesse bi may wax rek.
Mais lenn am na de, comme léegi dañuy jël télé yi di nangu nit ñi di taxaw ci biir télé yi di saaga, mais léegi nag bu kenn dala ci coach Bakary naan ko li ngay saaga du yoon.
Man kay ku ma wax loolu sax ma tegal sa waat. Dañu ma wax loolu, man ka ma yow, man ma yow dundaloo ma, juróomal moomoo ma taal sama live di jox sama bopp dépense, defal yëpp sama bopp, nga taxaw naan ma waa yow.
Parce que li ma mënul comprendre mooy non seulement ñu taxaw di saaga wante, amul sax le plus minime de professionnalisme boo xam ni régie bi war naa mën a dagg son bi.
Du ko dagg de, dañ koy bàyyi mu ñëw.
Ñu koy bàyyi mu ñëw.
Bàyyi mu jàll. Bàyyi mu jàll.
Man je me demande, mais ñoom bi nga xam ne ñoom ñi ngi toog di recruter, ñan la ñuy recruter? Parce que tey télé biñ koy xam musul am ay saaga. Instagram c'est privé.
Def Unity da ngaa woyoon ca Macky Sall, ci da ngaa raboon wax ca moom, tey ñu ngi koy gis. Def Unity boo xoolee ba xool wàlliw nga, nañ continuer.
Xam nga liiru, d'accord, il est à blâmer, mais Buur aussi man mere naa ko ci. Li tax sànq may la dama bëgg Buur dugg ci live bi parce que man dama ko cee mere.
Mais Buur jarul muy dugg ci live bi. Yéen bu leen fàtte ne Buur il n'est pas instruit. Yéen bàyyi yéen gis ngeen yéen.
Non mais Àddina.
Wuy ma, defal ndànk moo wax la. Tey ñoom Buur tey bu ñu amee fitu sax taxaw di wax mbër naan ko nangam nangam, grâce à Bakary la. Wax jee fi ne rek, ñoom bi ñu ko commencé yàggul. En général ñoom ñëpp seen poche lañ doon xool fu muy nii nag, fu muy tooyee ñu waxee fa wax ju rafet. Tey Buur bu ñëwee taxaw di wax Balla Gaye dara wala mu taxaw di wax Jackson wala keneen ak keneen, grâce à Bakary la. Damay wax mu leer.
Yow rek yaa fi musa taxaw ne man li ma neex laay wax, li ma sentir laay wax, kenn mënu ci dara. Ku mer bu la neexee bu ñu jàkkaarloo ñu jëflante ko ma ñuus la. Du dëgg.
Kese.
Voilà, donc man je te défends dans ça, nangul naa la. Mais ñoom bu dee ñoom seen niveau am na foo xam ne yegg na fa, te loolu moom la ñuy incarné.
Dama la koy wax.
Ba loolu xewee, ñoom waroon nañoo jug quitter le plateau.
Bilaa wala.
Lan moo leen fa bàyyi? Coach Bakary, lan moo leen fa bàyyi? Lan moo fa bàyyi Fadam? Lan moo fa bàyyi Buur?
Waaw, mais buzz, dama la koy waxaat, buzz moo leen fa baax. Te non seulement laa lay wax, buñ xamee Fadam ci plateau wu Bantamba TV, xamee buur ci yeneen plateau yi, tey ñu ñëw ci plateau bi nga xam ne mooy plateau wu Alburax, waa Alburax di nangu di invité Lirou Diane ñuy saagante noonu, Alburax da leen ci bàyyi, mooy manque de professionnalisme bi may wax. Te tamit image boobu baaxul ci Fadam, baaxul ci buur, baaxul ci Fadam bi nga xam ne mooy def Fadam 2, baaxul ci Fadam bi toog ci Bantamba TV.
Bantamba TV ak Alburax ndax dañuy liggéey?
Du bonne image. Non, du benn, liggéeyuñ, du seen morom, du benn. Non, du seen morom, concept yi du benn.
Man ba tey Abou Ndour daf ma jaaxal lu muy defar, dañ koo débauché wala lu xew?
Abou Ndour riir moo ko tëbloo rek, riir moo ko dawloo rek. Abou Ndour genre Moustapha Gueye gi la, poche bi na poche bi di tooy rek, poche bi moom fii ak mi ngi tooy moom, alhamdulilah ngay dégg.
Mais Dabless, wax nga lu am solo. Gars yi nee na ils recrutent sans RH, ils font juste du mercato.
Bilaa wala.
Mercato, mercato, mercato ba ci journalisme, c'est dommage hein.
Te nag xaar leen ngeen jékki-jékki gis plateau wu Gaston Production. Léegi ngeen am plateau wu Gaston Production mi ngi ñëw. Xam ngeen ETDR tamit taal nañ fi site internet, bientôt ngeen gis seen plateau ñoom Kanji Family. Xam naa bu boobaa yéen waa Kanji Family, Samba Diarra Mbaye ngeen di invité.
Ay ku ci def
Yéen waa Kanji Family, bu boobaa Samba Diarra Mbaye ngeen di invité. Wax ju baax tànqam lul, wax ju weex tànqam lul, wax su boromam teewut jëw la tànqam lul, wax lu lu wóorul fenn la te luy wàññi fan la, wax luñ la laajut te nga bàyyi dégg naa, foog naa ak yaakaar naa mooy indi rus naa sax ak damaa am kersa. Boo maandu woon ne doo ci wax, kon xam nga ne bàkkaar bi doo ci tax.
Li ma ci jaaxal Xam nga
Boo déggee Bakary ni muy waxee, xam nga ne moom rek la. Bu doon dëgg di dinaa ko xeeb, malaaka kay lay mën a doon, waaye baal naa la ku mu mënti doon. Wax ju bon amul njariñ. Sama gars yi, doxal ñu dem. Lamine Diouf ñëwal.
Xam nga lan moo ma jaaxal? Xam nga ñun dañoo toog fii wax ci Zarko ak Makan Meng ak Jamaïcain ba daaneel ne ñun suñu yoon nekku ci, suñu gat nekku ci, bu ñuy juboo kenn du ko fekkee. Wax jooju jeexul yaa 3 jours wala 4 jours, lu ko indiwaat tey?
Li ko indiwaat mooy bëgg ay view.
Waaye ñoom kon ci xuloo jàmbur yi ñoom ci la ñu yaakaar ñoom pour mun a am débat.
Ci xuloo jàmbur yi la ñuy teg di ci def plateau.
Mais coach Bakary, tëjal ma télé boobu na tëj.
Moo tax ma lay wax ne la bu fekkoon ne gars yi dañuy concurrence, mu doon concurrence bu sain boo xam ne ni ci concept yu bees ba lu ñu wax mu dugg ci nopp askan wi, gars yi di ci jaruñu, nga ne waaw. Mais dama ne la buzz bu Lutte TV mi ngi wàcc àndam, buzz bi ñëw indi pay-per-view, gars yi ne bravo, boy bi il est intelligent, mais boy baa ngi xalangu. Te non seulement nag jàppal ni Aziz Ale Ndiaye, Masata Ndiaye, Vaye Ndiaye ñi ngi taxawal Alburax ñëw toog plateau. Plateau yi ñuy teg fu pël ak ki nga xam ne ni moom mooy abu xaw ma abu.
Waaw.
Mu mel ne émission wu golo di daan
Comme oto oto buy yéex a tàkk.
nañ ko teg ci suuf, ñu bàyyi bassesse boobu noonu ñuy concurrencer doxul.
Mais coach, ma ñëwaat ci leneen.
Wax mu leer.
Xam nga man dañu ne on parle de la lutte, mais est-ce que lutte benn aspect wu làmb rek moom moo am, muy làmb bi nga xam ne ñun moom la ñuy gis muy bëre dóor?
Wa mbër day mel ne ñuy wax ci, xanaa déggoo li ma la wax, day mel ne ñuy wax ci jëkkër ak jabar.
Mais y a la lutte simple, y a la lutte gréco
Voilà. Lutte simple, lutte gréco-romaine.
Ah, tey lutte gréco-romaine.
Lutte libre.
Lutte libre.
On n'en parle pas.
Tey normalement
Am na booy yi nekk ci équipe nationale bi, lu tax dañu leen woo ñu wax ci règlement wu lutte libre, lutte gréco-romaine?
ñu war a
Waaye toujours lamb ji, waaye moom la daanee, waaye moom la lii.
Ñu war a innover, jël booy yi wane leen nit ñi xam ne am na beneen sorte de lutte, lutte libre, lutte gréco-romaine.
Ñu xool nan la ñuy def ba préparer ay jeunes ñi nga xam ne ñoo amul liggéey, amuñu dara, ñu dem defi lutte gréco-romaine boobu, comme bëggu ñoo ngembu di dóorante, ñu jël leen yóbbu leen à l'olympique. Mais loolu moom mooy suñu innovation wu réew, mooy suñu évolution.
Moo tax ma lay wax ne la ñi xamuñu dara. Plateau yii nii, gars yi seen poche lañ fi nekkee, du développement wu lutte. Il s'en bat les couilles du développement de la lutte sénégalaise.
C'est dommage.
Il s'en fout. Dama ne wuy ma, Lamine, tijjil ma sa nopp yi nga déglu mu baax li ma lay wax.
Rek laay
Ñi toog ci plateau yi, développement wu seen poche ak seeni kër ñoo fi nekk, du développement wu benn mbër. Mbër yi taxu ñu leen di jug. Promoteurs yi dañuy enrichir ci mbër yi, di yokk toroxte mbër yi. Da nga gis mbër bu nekk ci làmb 15 ans, amut R+2, amul lum lekk, amul lum naan pour ndeyam ak baayam. Te booy bi day bàyyi léppam concentré wu ci làmb. Ñu bëgg ñoo yow, bëgg ñoo gëmal affaire way nañ investir ci jeunesse bi. Bu la ñu sonal.
Xam nga tey télé bu tàmbalee Xam nga tey nga tàmbale ci télé, nga tàmbale ci site internet, ñu ni den na, waaye nga jóge ci loolu nga ni ubbi nga sa chaîne YouTube, fa nga bëgg a dem mooy lan?
Bu la ñu sonal.
Télé. Mais il faut avoir une variété de choses. Albourakh, est-ce que làmb kese la war a wone?
Loolu dee ma jaaxal.
Albourakh, est-ce que làmb kese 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 la war a wone?
Waaw. Yow Jàmbaar mbapatu ndef la ñuy doo dem génne booy.
Man maa ngi fiy dégg ay mbër yoo xam ni damay dégg ay Bulldozer, ay Obali, ay ñoom, mais musuma gis sax rubrique boo xam ne dañuy génnee combat wu mbër yi.
Ñi ngi gërëm, xaar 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 xaar, ñi ngi gërëm suñ palaat, ñi ngi gërëm suñ sponsor bi. Kii de moom may na ma gañe laa bu 300 000. Waa ak a baax moom di ah moom ñëpp lay dimbali. Waa mais kenn, waaw, kenn du moom. Ma kan doomi Gaston Mbengue ku baax la, dem naa këram mu teral ma, jox ma yàpp ma lekk.
Baye Ndiaye fi jaar, moo jaar fii.
Baye Ndiaye, waaw.
Baax yaay la.
Waaw, kii Xoolal Di luy garaaw yi, bàyyi leen waa marché Tilène ak waa marché Colobane ak waa Derklé 2, waa Liberté 6, tailleur yooyu ngeen di teg dil di sol seeni yére naan fii tailleur bii moo fi jaar, numéro téléphone am 432 35 48 26.
Baax yaay. Baax yaay.
Ba leen di wax loolu, ay duul la, ay dóor la. Ba leen dóor yi.
Moo garaaw, xam nga lan moo garaaw? Ñooñu noonu tey di tailleur yi, ñu ngi leen di defal publicité boo xam ni même bu la joxee yére telewul, da nga war a fay boîte bi.
Mais c'est ça.
Defuñu ko.
C'est ça.
Donc mun nañ ne ñoom ñi ngi fondé ay chaîne yoo xam ni yow mii mën nga ko, man mii mën naa ko, keneen ak keneen mën na ko. Mais ci manque de
Waaw, kooku sama ministre bi la, sama ministre bu baax bi cum. Keroog ba ma sonnee mu lool Sénégal kenn yëgu ko, moom moo ma fekk si jox ma li ma soxla. Mais comment tu peux rabaisser à ce point-là?
Matar Ba.
Est-ce que loolu war nañ di ko wax ci plateau?
Matar Ba ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax foo ko woowee jot ko, ku baax la.
Waaw, foo ko woowee jot ko, ku baax la. Mu may la 10 000, 15 000 francs.
Waa loolu ñu dem tey ba ci ay dëj, buñ ko toogee lan la ñuy waxtaanee?
Ah, ku baax la Matar Ba de, ku baax la. Moo fi indi ñaari saaku ceeb. Mais na waa kër gi dañoo amoon problème mu ceeb.
Mais c'est dommage. Un manque de professionnalisme total en grosso modo.
Ci bassesse ngeen di dundu.
Bassesse bu doy waar.
Ci bassesse ngeen di dundu, ci bassesse ngeen di doxee ci seeni plateau, seeni lépp. Mere leen ma, j'en ai rien à foutre. Bu leen ma woowati, j'en ai rien à foutre. Mais gis nga lu ma war a wax, dinaa taal sama live wax ko. Dama leen koy waxaat, Bakary du question wu amee ak affaire yooyu noonu de, mais samay réalité amul Kumba, amul Adama ak Awa ak Issa Pouye, sama yoon nekku ci.
Xam nga gis naa sax ku ni Père Pala. Billaay.
Non, Père Pala moom daa waye di Père Pala, maa ngi jégalu, bu doon toon rëg-rëg, non, bu doon toon rëg-rëg dinaa na ko père xoolaatal sa toogaay, parce que Père Pala waroon naa xoolaat ci toogaayam.
Man père dama ko yërëm, père comprendre naa ko, père comprendre naa ko. Père ancien la boo xam ni xam na ni que tey bu toogee ci plateau Lutte TV bi lañ koy am day bari lool. Am na ci koo xam ni demoon na bay bàyyi bala mbub, demoon na bay waaj a dugg ci cadre boobu, bay ba ñuy jox numéro ñu koy wéef ci plateau bi. C'est pas professionnel. Ci biir live pay per view ñeneen di la wéef, yow normalement comme moom live ba kay def pay per view bi dalaa war a porter plainte, ñu tëj la.
Baye Balla Mboup il est professionnel.
Mais heure bu ñu waxee bu ñu waxee mais non, waaw, parce que il a compris que fañ ko bëggoon dugal du yoon.
Yaa ngi gis léegi li muy teg ci plateau bi. Léegi Du yo, waaw, loolu la.
Mu dal léegi.
Waaw.
Xam na ni que fañ ko naroon a dugal du yoon.
Dembis nag moom Dembis ay réplique am la yor.
Léegi mu dal.
Moom des fois mu laalal la ci suuf ne la xiif baaxul ci mag nag.
Merci beaucoup.
Dembis yaay imbécile.
Waaw, wax na dëgg.
Moo xam liy metti di ko bind.
Non, wax na dëgg, xiif baaxul ci mag, wax na dëgg. En fait, il faut que nit ñi Il faut que nit ñi comprendre ni que c'est pas un manque de respect envers ces grands, mais il faut plutôt changer ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee, parce que dafa doy cette mentalité ancienne là, on n'avance pas, on a plus de contenu yoo xam ni tey mën nañoo yeewu wala nga liggéey ba wàcc ñëw toog ne lii
Loolu Dembis sérieux. Ñëw ci plateau wu Lutte TV bi, jàpp ki nga xam ne nii moom mooy Iba Kane, monate ko, du génnaat di wax, dem ci plateau wu Alburax, boole ñaari monot yi, kii di pël bu rafet ak ki nga xam ne moom mooy Abu Ndour, monate leen.
Waaye bu boobaa kan lañ fay teg ko ci Bakary?
Ok, yaa ngi soog a wax lu am solo. Kan lañ fay teg?
Kan lañ fay teg?
Est-ce que xam nga ne booy bu dégg français, dégg wolof, booy bu xam lan mooy communication ak comment faire pour contenir une émission bu 1h30, def ay points ak i concept, yomb naa trouver biir Sénégal.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne booy bu restreint, booy bu amul lu muy wër ci nit à part ñu fay ko salaire am, mu jël li muy jël, def liggéeyam bien, loolu yomb na ci Sénégal.
Waaw.
Mais boo jëlee ku xiif mar rafle wayaan doon wayaan kat bëgg a wayaan wayaan wayaan, boo leen invité ci plateau, est-ce que xam nga ne am na mbër yu bëri yu suulu? Xam nga ñan ñoo leen suul?
Animateur.
Animateur yi toog ci làmb yi ñoo suul mbër yooyu. Da ngay gis mbër daan mbër, ñu jàpp naan ko waaw non, ñii chaque plateau ñu nekk ci di wax Lamine Samba du meilleur, Lamine Samba moom mooy bëyu ndëpp bi, Lamine Samba moo dàq wayaan ci kaw plateau.
Wallaay ndeysaan.
Dañ ko wax te
Dëgg neexul. Du rombi nopp, dëgg du rombi nopp. Te li ma gën a bañ nag, phrase bi ma gën a bañ, ay géwël lañu, yéen a ngi yàq askan wi.
Bu dee ay géwël lañu, nee naa la ma faali kumba ndaama tëx ba balaa dégg fukki bala ñaar ne tuy Faatu Mbay, Bekaay Mbay, Moodu Mbay ak ñooñu nga xam ne ñoom ñooy famille Mbay Mbay yi, ñoom ay géwël lañu. Te bañ nekkee ci Bantamba ak léegi yàgg na. Coow lu nekk fekk na leen fi, waaye seeni concept boo dee xool day gën a avancé saa su nekk.
Mais man li ma jaaxal mooy
Kon tey ñu amee Lutte TV bi nga xam ne nii tey Beuz dafa ñëw, ñu naan ko Ibrahima Beuz Faye, ñëw indi concept wu pay-per-view, ñun ñëpp ñu tàccu d'accord, daan ne non, booy bi il comprend le vibe. Mais booy bi dafa mel ne mi ngi bëgg a xalangu ci vibe bi, parce que booy bi émission yi muy def nii matinal bi, ki nga xam ne Iba Kane moo koy def, mi ngi koy yàqal lu bari. Loolooy wax ji. Bu invité de Ali Ndiaye ci kaw plateau, ñu naan zëdd di mel ne ay ñàmb yu taxaw ne fa naan ñi waxuñu dara lu tekkil askan wi.
Naan tu sais Sokh Lac Rose, ah instant yi nii moom vraiment ku ko jël moom vraiment di nga ci génn quoi, mais amu ci benn xam-xam bu ñuy wax, c'est dommage.
Lu dañuy toog ci Plateau duñu wax xam-xam, invité mbër mi balaa à la place ñu wax ci mbër mi, wax mbër mi fu mu bëgg a dem, promoteur woote automatiquement tëggal mbër mi, duñ ko def.
décevant.
Ñoom dañu am view, mbër mi wax toj toj, ñu ne waa am nañ ci 100 view, 200 view, mais yéen a nul, yéen a bassesse.
Gis nga bu njëkk ba.
Ñii xamuñu dara.
Bécaye Mbaye, xam nga yan mbër la daan jël? Mbër yi nga xam ne xam na ni que ñii am nañ talent mais mënuñoo feeñ, mu feeñal leen. Looloo ko may tey li mu am.
Ma wax la dara, benn plateau mën nañ cee indi invité ci Bou Siteu ci 10 plateau ci même journée bi pour wan la leen ne gars yi amuñu programme.
Te ba pare mu leen di wax tout le temps la même chose. Ah non, ku ma xool xam ne niveau bi ça fait diamétralement opposé te dong nag. Balaa maa dee bu ñu jugee foofu dem ci Pathé Baldé, mu naan leen affaire yooyu noonu mooy loolu quoi. Magu Pikine.
Après ñu kontaan.
ñu jël Ñu kontaan.
Maanaam ci bassesse ngeen di dox. Kon Lutte TV, xoolaat leen seen émission sport matinal boobu, c'est nul. Ñi ngeen di invité xamuñu gat.
Dëgg yàlla.
Maa ko wax léegi.
Fii la live bi di daggee 26 secondes. Bu leen neexee nag ma taalaat live bi ñu sa mbëxal sa mbëxal.
Taalaatal, ndax gamer baa ngi fi te dañoo war a waxtaan ak moom, Talfa ak Youssou Ndour.
Talfa, le gamer de tous les temps.